Jaajëfal naa leen yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Si vidéo bi da ngeen di am waxi borom xam ak waxi koo xamante ne dafa fen ba far gëm ay fenam, ngeen baal ma. Mais nag Ousmane Sonko, sénégalais yi amal nañ ko njukkal, xaw moom moo amal njukkal sénégalais yi gannaaw ba mu xeexee ba dese ay façon opposant yu mel nii. Non, neexul ba neexul nag, projet bi ñi taxaw naan du dem dañ cee tuuti lool lool sax. Mais nag mu bëgg ñu àndandoo dem déglu jëwriñ Ndiassé après ci fin bi tamit kaddu yu am solo yi mu wax. Mais nag ki nga xamante ne moo di Abdou Nguer, franchement mu ngi gën a exagéré. Ñu koy invité nag ci yenn plateau yi muy wax te li muy wax dara du ci dëgg te xoolul lu ci worma. Mais ku bëgg a xam suite li nga xamante ne moo di émission bi, mën nga dem Sénégal 7. Mais gars yi, nañu àndandoo dem.
Ñun daal amul lu dul xëy.
Let's go.
Ñu ne am na ñaari nit yu yoo xam ne kii da doon faj, kii di faju, am nañ problème. Ñu ñëw ñun sénégalais yëpp dugal ñu ci biir. Ñun loolu lan moo ci suñu yoon? Ku nekk nag jël ci position. Ku neutre sax jël nga position. Ñaari nit bu ñuy xeex, même boo neutre jël nga position. Ah, ñëpp a jël position taxaw. Ñii wax seen digganteeg Yàlla, ñii wax seen digganteeg leneen. Mais Yàlla xam na li xew te je le dis, je le répète.
Booy defal naa, booy defal naa.
Te yaa may dagg.
Non, dinaa la dagg. Xaaral moo tax ma lay, non, xaaral moo tax ma lay dagg. Waxal te bu ci dugal Yàlla.
Ankay.
Non, xam nga la moo tax ma lay wax, parce que boo nee góor ak jigéen.
Ma ñëw.
Non, attends, boo nee góor ak jigéen, bu fekkee ni viol dafa am. Non, déglu ma wax la.
Man àggaguma foofu de.
Non, déglu ma wax la. Bul dox suñu xel. Déglu ma wax la.
Mu leeral.
Dama déglu leer. Non, xaaral.
Mais ko mu yegg mu leeral loolu.
Non, xaaral, xaaral.
Allez-y jëwriñ, waaw.
Jigéen.
Jëwriñ, d'accord ñu dugal ci Yàlla.
Non, buñ ci dugal Yàlla. Nañu wax loo xamante ne xel nangu na ko. Te yanu na maanaa.
Waaw, mooy lan?
Góor jigéen bu jigéen buñ ko violé, am na droit ne dañ ko violé.
Waaw.
Mu dem porte plainte. Fu muy porter plainte? Gendarmerie. Gendarmerie lu ñuy def mooy gynécologue la ñuy dem seen gynécologue mu testé, ñu confirmer. Gynécologue bi moo war a confirmer ndax viol am na wala viol amul. Bis bu nekk scénario viol am, ñu koy atte ci tribunal yi te kenn du ko yëg. Bul ñu fontoo. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bu leen ñu jàppe comme ay xar wala yoo xamante ni.
Mais on va pas s'attarder.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Foofu amul Yàlla, amul gëm Yàlla, amul diine, amul dara. Nañu wax li yoon tegu.
Ok.
Comprendre nga? Léegi gynécologue bi bu taxawee daal ne soxna si 48 heures kenn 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 xoolu ko, sëyul ak kenn, affaire bi war faa yam, ngeen nekk fa bëgg a jaare ci loolu ngir détruire un opposant politique. Peuple bi jóg révolté, liy xew-xew, ngeen bëgg fi nekk di wëlbati carte gi. Bu ñu fontoo de, waxal waxi nit.
Waaw jëwriñ, ñu defar kàddu gi rek.
Voilà.
C'est important ngir nit ñi seetaan, donc ñu bañ a attardé wu ci polémique.
Waaw, mais il faut que.
Waaw, ñu defar kàddu gi, da ciy am solo ci waxtaan bi.
Maa ngi jéggalu.
Xam nga noo jëwriñ sax dafa juum.
Rawal.
Gynécologue du mooy établir viol.
Mais Abdou, on va.
Non, xaaral, déedéet, non, nit bu wax askan bee koy déglu. Te ay xale dañuy seetaan. Xale yi mën nañ ñibbi seen leçon yi sax ñu jàpp war a jàng naan gynécologue mooy établir viol. Du mbiru médecin.
Mbiru lan la?
Juriste, justice la.
Ah bon?
Waaw, da nga may déglu rek jëwriñ, boo juumee da ngay nang jubbanti la.
Waaw, lan laa juum? Balaa ngay dem ci justice dem di affirmer ba pare.
Waxtaan nag dootul neex nag. Te nga waa léegi doo ko wax mu déglu xanaa yow doo plateau bi moom.
Non, dina ci Dina leer, dina ma ko may.
Yow yaay gendarme plateau bi, doo ko wax mu déglu. Dama ne na amul benn médecin bu mën a qualifier viol. Xam médecin lu muy lijjanti? Sëy. Conjonction bi am na, nan la amee, loolu rek la médecin sañ a def.
Mais Abdou, dama leen di ñaan benn affaire ah par rapport ak ni ñuy
Mais c'est bon, mooy gynécologue bi.
Non, moom dafa juum.
Non, mais Dama lay ñaan benn affaire, c'est-à-dire.
Faaw ñu jubbanti ko quand même. Mais yow lii nii bu jàllee nii, lii nii bu jàllee dañ ci am bàkk. Non, dama ko jubbanti rek passé. Man dama ko jubbanti rek ma def.
Farata gi, yow li ngay wax xam nga médecin bi du
Ñu jëm ci
Ci farata bi, mais xoolal day baax yaa Moussa.
gynécologue du médecin.
Gis nga boo toogee ci plateau, nit wax loo xam ne wax ji day dem. Te ñu yor ay xale.
Waa, leeral Voilà.
Xaaral, xaaral. Ay xale yoo xam ne ñu ngi ci médecine di jàng. Xale yi ma jëwrin yow tamit.
Lan Lan moo gën a bon? Lan moo gën a bon? Wax lu wuuteeg dëgg moo gën a bon.
Waaw, bàyyi.
Gynécologue médecin la. Yow bu fekkee li ngay wax xamoo ko, nga wax mais gynécologue du médecin.
Même médecin laa wax, même médecin du moom mooy établir viol.
Par respect de notre invité, le débat, ce n'est pas entre vous deux.
Moom kay mooy ruube nag Zeyna yow tamit.
Waaw, ñu may ko mu yeggali, après ñu continuer.
Xam nga ba am na loo xam ne waaw gis nga médecin amul benn sañ-sañ ne lii viol la.
Continuer, continuer directement, après ñu jox la
Moom xam nga lan lañ ko lijjantiloo? Kii sëy na wala sëyul, kii lan nga fekk ci moom mu bind ko. Mosoo gis certificat médical bu ñu bind viol am na wala amul, musta am. Danaan remarqué naa lii, remarqué naa lii, remarqué naa lii. Te certificat médical boobu jëwrin amul fenn fu mu bind 48 heures, amul 24 heures, amul heure bu mu ne am na. Kon bu ngeen comprendre da ngeen di bàyyi mu sedd, bañ di lëndëmal xelu askan bi. Beneen bi ci topp mooy fa la déparé. Man sax waxuma ko viol moo ko fa tudd de, dama ne leen dafa déparé ci góor ak jigéen tëju ci seen néeg, ñu génn dugal ñu ci ñun te ñun suñu yoon newu ci. Ñu porté ko plainte, ñu ne ko Ousmane kaay wuy si, mu ne man député laa, kenn demul jëli ko. Xam nga fi ñu jaxasee xelu askan bi, gendarmerie moo convoqué woon Ousmane Sonko. Bi ñu dajalee buntu këram, police moo fa dem pour tas leen. Ñu ne police da koy jël si. Yow nan la la gendarmerie di convoqué, police di la jël si? Foofu la ñuy njëkk a dribblé. Ñu ne voilà, ñu ngi koy jaay doole, ñu ngi koy jëli.
Gis nga foofu nit ñi fa dóoree, nit ñi fa tege xel. Gendarmerie ko convoqué, DIC moo demoon pour disperser mbooloo ma fa nekk, ndax Covid la woon, dañ doon bañ rassemblement yi. Ñu ne non, ñi ngi koy jël si, police a ngi koy jël si.
La woon boo xamante ni état bi dañ ñu ko waxoon ne bu ñu amee majorité assemblée, dinañu ko teggi. Ngir lan? Crime de sang yi nga xamante ne ñoom ñoo fi amoon. Ñu mën ko leeral ba situer responsable yi. Léegi discussion bi nekkul ci dindi ko. Discussion bi ci dindin wi la nekkee. Yaakaar naa foofu la wuute yi amee. Man damay laajte, ah, bu fekkee ni dañu ko dindi totalement, parce que da ngay teg ñaar yëpp ci table bi quoi. Bu fekkee ni dañ ko dindi totalement, lan lay wundu? Cela veut dire que ni ñi nga xamante ne ci régime Macky Sall, ñi mu jàppoon tëj leen ci kaso bi, lañ tegoon ci ñoom ci tuuma yëpp tey day wëlbatiku teguwaat seen kaw.
Mooy ñu bàyyi jox liberté provisoire.
Ñoom Xale yeeg Ousmane Sonko, président bi.
xale yi ñu bàyyi ñu génn. Président ba xam dañ li nga bëgg a wax mooy ba xam dañ leen di topp.
Dañ leen di toppaat.
Ok.
Ndax accusation yooyu moo taxoon ñu dugal leen ci kaso bi. Ndax da leen di topp? Ndax su boobaa bu ñu dindee lépp, du ñu am président ak ministre ak ay député yoo xamante ni yoon da leen di topp. Wala ñu dindi ko partiellement pour situer crime de sang yi. Parce que ci waxtaan dañu waxoon ni ñoom waa PASTEF, amnistie bi dinañ ci d'accord bu fekkee ni crime de sang yi bokku ci. Ñoom loolu la ñu waxoon.
Abstention lañ defoon keroog bi ñuy voté.
Waaw, parce que dañ ko
Parce que am na lu ñu am, dañ ko conditionné.
Dañ ko conditionné woon.
Waaw, moom ngay fàttali ni.
Moom lay fàttali.
Waaw.
Mais ñoom loolu lañ seen position dafa leer. Ba ñu demee ba nga xamante ne dañ cee boole crime de sang yi, ñu def abstention. Kon ñoom neutre nañ. Bu fekkee ne dañoo ñëwaat nag ba tey ji ñoom ñu war koo dindi. Ñoom position bi ñu taxawee woon, bu ñu ñëwee ne nañ ko dindi partiellement pour ñu situer crime de sang yi, su boobaa dañuy logique ci seen position démb. Su boobaa dañuy logique. Parce que ñoom en âme et conscience bëggoon nañu ñu situer ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon joxe ordre ba pare wëlbatiku di dóor, di tëj, di rey. Ci loo xamante ni peuple bi dafa amoon droit, parce que droit de manifestation, constitution moo ko assurer peuple bi. Te ñun ñëpp xamoon nañ Sénégal manifestation yi ñu joxe woon ordre pour que ñu couvrir ko, accepter ko, daan nañ ko def te bant du damm, bal du tàkk, sagar du xëy. Léegi nag peuple bi bu fekkee ni loo xamante ni constitution moo ko may, mu ne doo koy def, nga ne doo ko def, foofu réaction boo amee, réaction bi bu excessif boobu, responsable bi du peuple bi, du jeunesse bi, mooy ñi violé constitution bi, ñooñu ñooy responsable ci liñ jàng xam ko.
Lu leer naññ, mais balaa ma ciy ñëw, gars yi, ku abonné gul, abonné te bul fàtte aime vidéo bi. C'est très simple, ngeen daal di koy aimer, liker vidéo bi, ngeen déglu jàngat bu ndaw bii nii. Acca aimé. Man Abdou Nguer, wax dëgg Yàlla, balaa may ñëw sax si jëwriñ Ndiassé di mu wax, mais Abdou Nguer mii neexul ba neexul, mais façon nit la boo xamante ne en fait damay dégg borom xam-xam naan am na nit yoo xamante ne dañuy dem ba mala yi sax ñoo leen di gën. C'est-à-dire yow da ngay dem bay fen ba far gëm say fen, te mu wër na yow li ngay wax dara amu ci. Juste atte nga ne dara amul. Lépp maanaam bërëb yi nga xamante ni foofu la ñu war a jaar pour atte dëgg, bërëb yooyu atte, yow nga taxaw jàngoo droit, xamoo dara, nga taxaw ne non, loolu amul, juste que rek côté bi nga far la. Donc genre nit yu mel nii, wax dëgg Yàlla, waruñu leen sax di leen invité ci plateau yi. Mais jëwriñ Ndiassé mi ñu ko booleel nag, wax dëgg Yàlla, te jëwriñ Ndiassé mu wax ay waxam, moom ay waxam di génn, faaw tamit ma wane waxu jëwriñ Ndiassé yi nga xamante ne moo ëpp solo te moom la ñu war a gën a bàyyi xel ci émission bi nga xamante ne moom moo amoon, ndax gars yi dañuy nekk di ko partager. Mais nag jëwriñ Ndiassé li mu wax c'est important. Bu dul loolu, loi d'amnistie Pastef kiiwuñu ko, maanaam waa Pastef ci boppam loi d'amnistie ñoom sàkkuwuñu ko. Ki sàkku loi d'amnistie moom moo di waa APR. Te waa Pastef bi ñu koy voté, maanaam bi ñu paree maanaam pour voté ko, dañu ne bu dee boolewuñ ci crime de genre yi, am nañ amul problème, mën nañ ko voté. Waaye bu dee nag ñi doon rey ak ñi ñu rey dañ ko cee bëgg a boole effacé ko, ñun du ñu voté. Looloo tax Pastef voté wul amnistie. Mais bu dee pour les faits politiques ànd nañ ci, mais bu dee affaire de rey, affaire de meurtre, ànduñu ci.
Léegi nag waa Pastef loolu ñu waxoon ànduñu ci nag ba ñee ñu dem voté ji, waa Pastef banque seen baaraam. Waa Pastef bi ñu ñëwee dañuy éliminer fait politique yi, léegi indi nag ray yi leeral ko. Déglu leen bu baax, waa Pastef la ñu wax, la ñu waxoon tàmbaliment ba, loolu lañ nekk bëgg a def nii. Ba Macky ne nañu boole amnistie, ñu boole ñu àndandoo voté ko. Ousmane Sonko ne leen bu dee les faits politiques amul problème, mais bu dee ray yi ak torture yi loolu dañ ko ciy dindi. Ñoom ñu ne non, lépp la ñuy boole voté ko. Léegi waa Pastef nag fait politique yi lañ ci boole, amul problème parce que loolu amul sens, mais li ëpp sens mooy ray yi ak tëj yi ak tamit yenn yi nga xamante ne doon nañ ko def, torture yi ak nervi yeeg yëpp, loolu lañ bëgg a dindi. Léegi nag ñoom xam nañ ne bu ñu ko dindee loolu seen kaw la jëm, moo tax ñuy yuuxu di saleeru. Te loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Rey yi ñuy doon rey ak tëj yi ci boppam loolu moo war a leer. Ñoom nag am na si yëpp loolu rek lañ ci tiit, parce que xam nañ ne loolu daan bi gën a ndaw 2 at la jëm kaw. Donc nag loolu faaw mu leer, te sénégalais yi ñoo ko sàkku, te dafa bokk ci jub jubal jubbanti. Kon mu ngi noonu, loolu faaw mu leer incha allah rabbi. Gars yi, ku ci abonné gul abonné te bul fàtte m vidéo bi. Jaa ngeen jëf.